Sa question bi am na pertinence, mais li ma la doon wax sànq, ini wara Semke wenne bo bi tum ay jéego ci xamante naa ne bora ki contact avec les présidents d'ASC, parce que Mansour d'ailleurs sax boo créé benn groupe WhatsApp, ça regroupe tous les présidents d'ASC ci xamante naa ne ba gën zone yi, en même temps les membres du bureau. Boobu sensibiliser ba nag campagne de sensibilisation pour pandémie nag cem na boobu wàcce, inchallah booy bàyyi matuwaay ci mbu bana nawetaan ci camanda.
Voilà, merci. Souman bobi kañ bu baax, bravo mon copain, bon courage et bonne continuation. Et bonne chance
pour la mission.
Pour la mission, d'accord.
Kii sama waay la, Ousmane Diouf de Daga.
Ah, Ousmane Diouf de Daga.
Yàlla boole nañu ci angle yu bëri, hein. Soit ci politique, ci yoo xam ne on partage sur beaucoup de choses. C'est un gars que je félicite beaucoup, maa ngi koy féliciter bu baax a baax. Vraiment, souvent je le dis, c'est mon acolyte sur beaucoup de choses, c'est un élément.
Soulève un peu le voix de quoi.
C'est un élément de DG Mamadou Ndione, sama Il est mon adjoint, mooy sama adjoint au niveau mouvement bi may coordonné.
Ah oui, ok.
Moo tax copain, maa lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, rafet na, macha Allah. Bi sa waay moom ba ñoom mbir ndax day nax, ah, jaabi nit la de. Voilà, ñoom mbir ndax day nax, ñu ne jaabi nit la, mais en tout cas bu raaki mbégte na kontaan te ngara bu baax a baax a baax. Furak bo ci fang den ko bi fina ngane ba ni ɗin Kursavi au niveau du international bi seetaan internet ci ba ni ka saavi ba waɗi Kursavi, ba waɗi Kursavi kat fiki in ci pan kusan Kursavi jen be di suivre ca, soit politique, soit sport, soit culture, inu min nit la bo ci fina ngane ina Kursavi ni kan alana furak message fang bay de wang ni kay, parce que bo bi asi ngang 5 minutes déjà émission yi widi re déjà.
Waaw, li ma leen di lancer mooy surtout à la diaspora, ñu xam ne ils sont à l'extérieur, nekk doomu Kursavi, Yàlla bu leen mayee xewal, nañ gëstu ñu fi bàyyi, parce que c'est important, parce que diaspora bi ñoom dañuy contribuer pour le développement de la localité. Kenn mën na nekk au niveau de France di waxtaan ak koo xam ne moom mu ngi ici à Rafo, di leen jàppale sur l'aspect financier ak aspect yu bëri daal, parce que ci phase nawetaan lañ jëm. Am na gars yoo xam ne nekkoon nañ fi, daan nañ football ba Yàlla def ñoom ñu tukki. Je pense que am nañ contact ñoom, ñu ngi waxtaan ak ñoom en réalité. Au-delà de ça nag, ñu xam ne ñoom ñu ngi fii suñu doyen, ñu xam ne ñoom bokk nañ ci gox bi Rafo Ciki Semke. Je peux prendre l'exemple de Ousmane Faye de Ciki, parce que mënuñu wax sport ci zone bi sans citer son nom, Baye Mame de Ngose ak yeneen grand yoo xam ne suñu grand ñoom Rafo lañ, ñoom Aliou Faye, ñoo xam ne ñoom yëngatu nañ ci sport. Am nañu yaakaar ci ñoom nag que zone bi war nañ mën a nekk benn sage boo xam ne dañuy sensibiliser booy en cas de loo xam ne da mën a day influencer la zone. Moo tax bon, appel boobu laay lancer daal, ñu bañ a seetaan xale yi ak zone, parce que lu bees la. Ñun mën nañ ne zone bu bees la, mais ñu ngànk sport bi fi ne ñun, c'est pas la première fois ñuy participer, parce que daan nañ bokk bureau au niveau de Diass wala au niveau de Benteñe.
Merci beaucoup. En tout cas, question ci ne ca newit lool, ca leeri tontu ni. Almami Lamtoro em yem jaari Semke rangsito téléphone Almami Lamtoro em émission yi nag o rey, mais nak bele bo farang antenne la fok bo habi inci bo na cem bo aze kahni yusut bo kanyo ne bi nga bo tedu ni vraiment bo bi ngan kan Ali Faye. Vraiment bo bi ngan do kan ce. Donc bo pa émission yi daanaka o rey tak sax, mais bo raki 5 minutes ci fina ngan ci ni ke bonus ni big mo inci ne ce yo wondi. Donc ngay azana do kahni kanjo kanyi komo ci bo astari ndax bo rak bo tika ñankatang bagaj wala bo tiku ñankatang bagaj. Donc bo tontu question ci rek Almami Lamtoro bo bi kanyi la Souman Diouf hay si awone info awone sax affirmation: les relations qui nous lient sont saines et sérieuses, le sport doit nous fédérer.
Wala sport war nañu boole.
War nañu boole, ah.
Boole xol yi. Sport waruñu diviser bopp. Daf ma ne bonne chance procureur de la zone, parce que moom vraiment c'est un gars boo xam ne gëm na football daal en réalité. Parce que il est passe-partout, sama waay la. Yàgg nañ di sekk lu bëri quoi.
Almami wone corko vir. Almami wone corko vir.
Remercier de Almami, maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Sportivité ci, sportif ci nit nga Semke, président ba wala président ASC fi ni de furak di kes furak di message fang de lancer.
Bon, président ASC, parce que Semke actuellement wara ki quatre équipes. Quatre équipes. Bon, appel yi ngay lancer pour la population de Semke mooy quand même ba bat farlu, parce que mindi wo sport Semke nag, sans autant citer ñoom Djibi Seck de Semke, maa ngi koy saluer au passage. C'est un grand boo xam ne il a contribué pour le développement de le sport de Semke. Ñoom Matar Diouf de Kahandaañ, nekk na ñoo xam ne yàgg nañ yëngatu ci nawetaan. Moom daal nañ gën a góorgóorlu. Pour le village de Tchiki, tous les présidents d'ASC ñu ngi leen di lancer un appel daal, ñu gën a waxtaan ak seen jeunesse bi, parce que seen président zone bi waa Tchiki la, Mansour Ndione, c'est un gars que j'estime beaucoup et vraiment ñu ngi liggéey en parfaite collaboration. Am nañu yaakaar ne daal vraiment affaire yi dina dox, ñu bañ a seetaan daal Ne daal nañ ci apporter pierre à l'édifice. Mame Moussa Ndour, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Nekk na koo xam ne bokk na ñi ñu gérer zone bi.
Ci Moussa Ndour.
Waaw, commission d'organisation la nekk. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Gars yi, émission bi xam naa bu nekkoon ngoon dina gën a neex nii. Gars yi yeewooguñu quoi. Gars yi yeewooguñu, gars yi yeewooguñu. Bu ñu yeewoon mu gën a neex nii, rang zito yi. Donc émission bi jeex na. Seydina Alioune, activer ma son bi, ñu jox la micro bi nga wax sa dernier mot. Looy tëjee waa Koursaafi, noo gisee émission bi, ban mbégte nga ci am? Après ñu génn ci yow une minute rek nga nuyoo yëpp tëj, ñu dugg ci kër gi waxtaan ak say dëkkandoo.
Waaw, sama dernier mot seront des mots de remerciement, hein. Maa ngi jaajëfal Ndouf FM de m'avoir donné l'opportunité tey jii sama village Raako, parce que je dis que émission bi fii laa koy defee, parce que moi je suis de Raako nag. Ma woo la fi tey nga ñëw effectuer benn déplacement, maa ngi lay jaajëfal. Sama dernier mot mooy que ne, parce que ci cadre sport la ñuy doon waxtaanee, mooy que chaque président ASC na waxtaan ak njabootam, parce que doon na loo xam ne vraiment dafa xaw a compliqué et sensible quoi, boo nekk wàllum sport. Moo tax trois zones yi daal maa leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu. Sport warul mën a tas entre Ciki ak Raako ak Semke, dafa war a solidifier les relations. Te ñun mosuñu jàppante ci dara, hein. Ñaari village yi, ñetti village mosuñu jàppante ci dara, parce que bokk nañ lu bëree bëri. Moo tax appel bi may lancé daal, nañ gën a tàggat xol yi, ñu xam ne lii zone bu bees la, nañ ko dugg ci bisimilah, tëj ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Te gëm naa ne mooy dàq ci zone yi, parce que ñun ñi xamante nañ bu baax a baax big moom.
Mame Moussa nee na nga baal ko, dafa ñëw en retard, mu ngi lay ziare. Mu ngi door rek si te émission bi jeex na.
Mame Moussa, maa lay bëggee boy, del teel a yeewu. C'est un gars très engagé, hein, vraiment, parce que am nañ yaakaar ci ñoom, mën nañ waxtaan ak seen ASC waa Kipeski. Nekk na ASC boo xam ne vraiment ay jeunes yu très engagés ñoo fa ne. Ak ASC de Semke, parce que Semke dafa divisé en quatre équipes. Jaksaaw am nañ fa ASC ak président d'ASC. Ak Neex na ak yeneen ASC yi. Moo tax daal nañ gën a góorgóorlu, doon benn, soudé wu, travail pour la bonne marche de cette zone. En ce qui concerne mon ASC, ASC Raako, dinañ ci def effort daal en tant que président CQRP daal. Du ma mos a noppi en réalité. Tey jii damay summi samay dàll, ma dem terrain di entraîner ak ñoom, rien que pour leur moraliser et pour leur encourager que affaire yi war na mën a nekk. Moo tax affaire yi daal du yàqoo suñu loxo. Te dinañ ko liggéey ba sport bi ñëpp, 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 ñëpp kontaan ci, incha Allah.
Merci, merci, merci beaucoup Aliou Faye. Merci en tout cas, bo kontaani ngara bu baax, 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 baax. Bo nan zedu ni émission ni ke premier numéro tina Aliou Faye, émission sport. Samedi ne hawi na bab, inchallah, même heure, même fréquence. Boy rake monsieur Adama Ba, alias Chapa, le président zone 14E, le président zone 14B di Benteñe. Monsieur Adama Ba e mo rake deuxième numéro. Donc bo kanji bu baax a baax, bo kontaani ɗu boni émission re. Donc bon ase ɗo kahni. Bon ase ɗo kahni bo marak njoɓoti fino ba boba. Intéressé ko émission bi jeex na. Émission bi jeex na. Boy futum na. Fi jàmm teku na. Teku na. Pa Aliou. Fu gendi. Yaari a grand frère la. Fu balang wala?
Ancien joueur.
Hein?
Ancien joueur.
Ancien joueur yi? Fu rimu rimu bof ni ke ancien joueur. Mo. Frakki sena bof ni ke ancien joueur boy.
19 ans, aptadi, aptadi quoi.
19 ans ni ke ancien joueur. Kon football nawetaan nga Raako?
Non, football ni pas. Football kade, mais vu les circonstances, je suis pas apte quoi.
Fura ken kaddu ci fan seede grand frère nda cang ni ke?
Ani grand frère Baye daal. Baye nga a wali kurku mum. A continuer in line développement in kurku mum. Bo mi seede ina mum.
Son ko sa. En tout cas, bo kontaan ngara bu baax. E foto émission yi mona.
Émission da waraka solo daal.
Warak solo. Abu asndi o kahni. Salaamaaleykum, mi kahni tum na. Na ngeen def? Arrière fi yow, ñun dañoo ñëwoon fii tey def fii benn émission. Yow na nga def, noo tudd?
Maa ngi nii, Khady Diallo laa tudd.
Khady Diallo nga tudd?
Waaw.
Kii doon def émission sa lan la?
Sama tonton la.
Sa tonton la?
Waaw.
Émission bi neex na?
Waaw.
Moom baax na wala baaxul?
Baax na kay.
Baax na?
Waaw.
Day dóore wala du dóore?
Ah, loolu neex na waay.
Fiire na wala fiirewul? Boy, tum na? Teku na?
Adim An.
Ah?
Adim An.
Adim Ane? Waaw. Yaare ay ngada?
A tonton ni mo, a frère mo.
A tonton da frère mo. Kon wax dëgg Yàlla, a neɓi gentox quoi. A o wawi ne plat maalo.
Non, ine moom mina ɗi.
Fina da. Ala indi problème.
Non, non.
O sang ye?
Non, yema sangi dara a cani cani.
Non, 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 rakina sankay. Haya bu, haya. Doomu Joola ba dégg na nga def? Ah? Salaamaaleykum, kii kan la?
Man la.
Yow la kan?
Awa Faye.
Awa Faye, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tey dañoo ñëw fi Raafu, amoon émission bu baax ak kii sa lan la?
Kii sama rakk bu baax. Di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di ñaanal ko, di ko ñaanal lu mu bëgg rek, Yàlla ko Yàlla defaral. Ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Waa Sénégal yëpp ñu ngi lay seetaan. Dañoo bëggoon xam rek ndax moom nit ku baax la wala nit ku compliqué la. Parce que nit bu baaxee ay mbokkam ñoo koy wax, ah.
Waaw, loolu moom kenn waxatu ko. Baax rek. Fu baax yem moom baax na ko. Waaw.
Jigéen moom balaa moo wax ne góor dafa baax, daa fekk dafa tàlli, moom dafa tàlli ci wax na.
Macha Allah.
Waaw, loolu kay moo tax nga naan dafa baax.
Ko fépp, fépp la
Yow kay loolu moo tax ngay wax moom lan la gën a bëgg, ban plat la gën a bëgg, ban plat?
Moom lu mu gën a bëgg nga laajte.
Waaw, ban plat?
Ban plat?
Waaw.
Déedéet, moom lu mu gën a bëgg, jaamu Yàlla ak fonk ay waajuram ba pare. Ban plat? Ceeb la gën a bëgg. Parce que Ah?
ceebu lan, ceebu lan? Ceebu lan?
Ceebu jën. Nee na ma moom ñaari cin lu tooy waxu ci dara.
Moom am na ñaata soxna la am, benn wala ñaar wala ñett?
Non, amagul, maa ngi koy ñaanal léegi bientôt.
Amagul?
Déedéet.
Kon ma wane ko xale yi xool ko.
Ah?
Ma wane ko xale yi xool ko.
Xale yi xool nañ ko ba pare.
Xool nañ ko ba pare.
Waaw, fu mu toll nii am na fu mu teg loxo.
Yow yaay kan?
Man maay Daba.
Daba. Noo sant?
Faye.
Faye, Faye Birame Penda Waagan. Kii sa lan la?
Kii sama mag la.
Sa mag la. Dafa mel ni yéen ñaar am ngeen complice, yéen ñaar jubóo ngeen de, yaa ngi ko doon photo sànq.
Barki Yàlla.
Da ngay jàng?
Non, maa ngi jàng.
Yaa ngi jàng. Ban classe ngay def?
Maa ngi si cinquième.
Cinquième. Yaa ngi suivre sport?
Sport, waaw.
Lan ngay suivre ci sport? Basket wala lamb wala football wala lan?
Football moo ma ci dàqal.
Football moo ci dàqal, mbaa du mu nekk joueur moo tax football dàqal ci?
Non, si moom laa jëlee football bi sax.
Ah bon? Mos nga ko seetaan muy football?
Bien sûr, bëri na kay.
Ah bon? Moom buteur la woon, ban poste la doon def?
Xaw ma si dara rek.
Waaw, merci beaucoup. Waaw, vraiment, o ni ke émission o dinga no Raafu, gars yi, sika isut bo teɓ ɗum beddani Raafu, bo teɓ ɗum Raafu fino man. Émission yi rey, partage at vidéo ni.
Gàncax bi, gàncax bi.
Gàncax baa ngi nii, ñu ngi nii Raafu, gis nga, voilà le village.
Nawet bi tàmbali na.
Nawet bi tàmbali na.
Gaa yëpp dem nañ tool, ñu ngi préparé nawet.
Voilà, ñu ngi préparé nawet bi, ñu ngi nii, village ngi nii, Koursaafi.
Dañ ko baaxoo, dañ ko baaxoo nawet buy jot. Yàlla bu tawee rek ñëppay bàyyi seen yitte, parce que tool rek lañ am, moom rek lañ xam.
Ok.
Ndax gaa yëpp dem nañ tool nag, gis nga fi yëpp jiw nañ ko. Am na ñoo xam dañuy bay ñaam bi, ñii di bay batañse, ñii di bay xaal. Comme sama genre yi, man daaw ba xaal laa doon bay.
Xaal nga doon bay.
Xaal laa doon bay, am naa ci réussite nag, ñu bëri, macha Allah, lekk naa leen xaal daal.
Macha Allah.
Raafu moom dëkku bay la quoi.
Macha Allah.
Bëgg naa yow nawet bi bu ñu nekk ci phase récolte, nga ñëw nga defal ñu Reportage bu baax.
def benn reportage.
Bëgg naa ñu doxantu fii nag parce que ñu wone ko. Ci bu naa ne Koursaafi rek, mënuñu tëb Raafu ci wàllum béy. Ñoom ay béykat lañ depuis maamaati suñu maam yi. Moo tax nag vraiment ñu ngi la koy ñaan. Di kontaan daal vraiment.
Macha Allah.
Village baa ngi nii, bëgg nañ ko parce que nit boo nekkee ci réew da nga koy bëgg te Yàlla tax.
Macha Allah, merci beaucoup.
Am te patriotisme boobu lañ am daal.
Moom lañ am, merci beaucoup. Jaajëf. Merci beaucoup, émission bi jeex na, partagé leen.